Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Tey moom nag du ku ñuy présenté. Am naa yaakaar ni yéen ñi nga xamante ni na jàkkaarloo moom, xàmme ngeen ko bu baax a baax. Moom nag mu nekk fii, nekk fi directeur de programme. Maa ngi lay ziar bi tey, bàyyi la nga nuyu ñi ñu seetaan.
Waaw, maa ngi lay fay, di la delloo ziar. Xanaa di la wax ne rek bul dévaluer sama tur bi, del wax El Hadj Mouhamadou Biteye, ndax Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam lañ ma tuddee. Dama koy faral di wax samay naataango sax, naan leen bala may mer ngeen ne Mamadou Biteye, bu ngeen ko waxee rek xam leen ne mer naa. Donc damay bëgg wax dëgg Yàlla ñuy wax Mouhamadou Biteye. Alors moo tax yow tam ma lay tooj ne la bul ko dévaliser quoi. Alors wax dëgg Yàlla, maa ngi kontaan lool ci yéen Jàmm ji TV, ndax nag vraiment loolu moom jàmm rek la. Jàmm ji TV moom, ku ko wax xam ne jàmm rek ngeen di dox. Xanaa leneen li may préciser rek moom mooy maa ngi fi comme directeur adjoint des programmes.
El Hadj Mamadou Biteye, am naa yaakaar ni loolu mooy tur bi nga xam ne moo la gënal. Ñuy wax ci li nga xamante ni mooy absence su ki nga xamante ni moo di Sidy Lamine Niass. Yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk fii tey, naka ngeen koy dundee ak fan la leen Sidy Lamine Niass marqué?
D'abord man tuddeewuma ko absence. Waaw, pour man El Hadj Sidy Lamine Niass radiallahu taala anhu, pour man bés bu Yàlla sàkk il est là, il est toujours avec nous. Peut-être li may wax ni ci ngëm-ngëm la, xëy na jëmm ji moo fi nekkatul, waaye maanaam idéologie bi mi ngi fi, ndax dafa am lu mu tabax ci réew mi, tabax ko ci groupe Walfadjri. Loolu mu tabax nag mi ngi fi ba tey, muy idéologie. Loolu la ñuy demee. Tey jii boo xoolee ñi nga xam ne jaar nañ yëpp ci loxo El Hadj Sidy Lamine Niass, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, ñoom ñëpp ñoo bokk benn idéologie. Boo dugg foo dugg nag, groupe de presse boo dugg gis fa ay éléments yu jaar ci Sidy Lamine Niass, da ngay gis benn différence bu am ci diggante kooku ak ñeneen ñam fa fekk, parce que peut-être moom Yàlla mayoon na ko benn idéologie boo xam ne moom rek la woon ci réewum Sénégal. Dama wax naa ko, nee naa bi Sidi dëddoo, nee naa leen du ku ñuy remplacer, Yàlla benn la ci defaroon, moom la. Ndax tey jii nit la koo xam ne ba tey nit ñi bu dara xewee dañ naan cey bu fi Sidi nekkoon. Alors donc nekku fi nag ci jëmm ji, waaye man jàpp naa ne idéologie bi mi ngi fi ba léegi, xel meeg xalaat bi ak li mu gëm-gëm gi nga xam ne mi ngi ko amoon mi ngi ci groupe ba léegi, te groupe bi loolu lay demee ba léegi, ndax tey jii doom ji toog na te tànk boobu moom la teg, ci loolu la ñuy dox.
Ki nga xamante ni moo nekkoon Sidy Lamine Niass, ku ne xam na ni dafa bëggoon réewam, bëgg Sénégal, bañ na ko ba parole yi nga xamante ni moom la daan gën a utiliser mooy nañu jàpp suñu réew, nañu dëggu. Tey jii mu mel ni loolu lépp rek gisatuñ ko fii ci nga xamante ni moo di suñu réew. Mu doon absence. Yow nee nga tuddee woo ko absence, da nga ko tuddee rek ni jëmm jee dem, waaye ba tey kàddu yaa ngi fi. Moom mu daal di dëddu. Tey ji presse bi ñu ci bari ak seen ay problème. Tey lan nga jàpp ni ki nga xamante ni moo di Sidy Lamine Niass tey bu fi nekkoon tey, ndax jàpp nga ni presse bi tey nii mu mel ba tey dina ko mel?
Waaw, loolu moom je pense que boo ko laajoon benn xale bu ndaw boo xam ne sax am na lu mu jot a dégg ci si El Hadji Sidy Lamine Niass, dina la bu fi nekkoon dina am lu bari loo xam ne nii da koy xeex. Mun na nag xeex mu bañ a am, waaye ñëpp dinañ xam ne xeex na lii. Dama lay jox benn exemple. Sud FM boobu temps, boobu jamono, su ma juumul c'était en 2005 ou 2006, maa ngi woon Walf FM, ñu ngi woon Sacré-Cœur. Bi mu fi amee problème, ñu xëy rek alkaati Diouf fa jàpp gars yi yóbbu. Jour boobu man maa def journal 8 heures, du ma ko fàtte mukk. Jingalu Sud FM laa doon defee journal. Booy déglu Walfadjri da nga naan Sud FM ngay déglu. Bu ma laajee jëngal dañ may def Sud FM seen rajo. Alors c'était tellement beau, may def journal ñu may dugal ay jëngali Sud FM alors que je suis à Walfadjri. C'est pour te montrer que Sidi moom injustice la doon xeex. Da koy wax sax, nee na man injustice lay xeex. Moo xam ne fu mun dina ci àdduna bi, du Sénégal rek, ba bitim réew, bu gisee koo xam ne teg nañ la injustice, moom da ciy wax. Moom injustice daal mënu ko woon muñ. Donc loolu bu fi nekkoon ba tey, rëq-rëq yeeg gàllankoor yi am ci corps bi nga xam ne moom la doon évoluer, muy la presse, je pense que dina ci wax, mu am ak mu ñàkk yépp dana ci wax.
Tey jii yow ban lan moo ci sa taxawaay? Ndax gis nañ ne saa suñu xëyee ak problème yi nga xamante ni peut-être présentatrice yi wala journaliste yi ñu ngi leen ciy tudd, tey yow la moo see sa taxawaay?
Waaw, xam nga damay wax rek ne métier bii ñu nekk dafa nekk métier boo xamante ni ci lañ la àdduna mun a bëggee, ci la àdduna mun a bañee.
Mu nekk métier bu noble waaye bu sensible. Saa boo xëyee, benn tànk bi mi ngi sa njaboot, benn tànk bi mi ngi ca kaso ba, parce que métier wax la, métier bind la. Alors tey jii, ku ci nekk ci ñun bu defee loolu, jël responsabilité boppam, parce que du métier xale. Ku ci nekk rek, même boo amee 10 ans, nekkatoo xale. Peut-être jëmm ja mooy xale, mais xel ma xelu mag la war a doon. Donc métier la boo xam ne ku ci nekk ci ñun nii rek war nga sóoraale, xool li ngay def, xam fi ngay teg sa tànk, xam li ngay wax, ba ëllëg doo ci am benn jafe-jafe. Man noonu laa jàpp ne noonu la ñu war a doxee. Mais am na noo xam ne, parce que bu fekkee da nga cee dugg ndax buzz wala nga dugg ci itam ngir siiw, je pense que du dem. Man li ma yaakaar mooy métier bi, boo ci dugg, d'abord na nga ko bëgg, ensuite nga tegu ci déontologie bi ak éthique bi. Su ko defee, je pense que yu bari duñ la ci tudd, yu bari duñ la ko waxal.
Ndax jotul tey ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci presse yi, moo xam patron de presse yi wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy directeur des programmes yi, ñoom it ñu am ci taxawaay boo xamante ni tey bu ñuy jël éléments yi, ñu xoolaat bu baax a baax éléments yi nga xamante ni ñoom la ñuy jël, mais pas jël élément koo xamante ni dafa jekk, dafa présentable?
Waaw, xam nga, en matière de télévision, c'est vrai, soxla nañ ci plastique bu rafet, parce que nit ki toog aussi di seetaan, bëgg na xool ki muy xool mu doon koo xam ne plastique bu rafet la. Li ñuy wax ne taar moom ñëpp ko bëgg. Yow tey booy wut jëkkër sax, yaa ngi naan: "Est-ce que coofe na?" Donc ñun bu ñuy ut jabar aussi, da ngay gis ñu naan: "Est-ce que rafet na?" Alors nit ñi loolu dañ koy jiital, te am na leneen lu ëpp solo, moom mooy ndax ki nga jël mu rafet lool, am na lu mu toogaale. Loolu dafa am solo. Alors donc loolu itam dafa nekk mbir boo xam ne c'est vrai, war nañ ko sóoraale, parce que télévision du yëfu xale, rajo du yëfi xale. Donc mun nga ñëw, boo ñëwee mën nga rafet, mais nañ la tàggat, nañ la tàggat, parce que nag ndar xëyul sotti. Ñun ñii ñëpp, bi ñuy ñëw ci loxo El Hadji Sidy Lamine Niasse, lu tuuti la ñu indaale, mais xëy na ak ni ñu àndeek moom, dem nañ ba ñu def ci ñun loo xam ne lu rëy la. Man, j'ai eu la chance de côtoyer de ay personnalités ñoo xam ne c'est des doyens ici, parce que chance boobu laa am bi may ñëw ci rajo Walfadjri. Alors ñeneen ñi aussi, bu ñuy ñëw, ñun ñi nga xam ne ay mag lañ, jiitu nañ leen, nañ leen gunge. C'est-à-dire nañu jàpp ne ñun ñi jeexal nañ. Alors génération bu bees bi ñoom ñooy ñëw. Kon ñun bu ñu soxor, ñun nañu yaatu, nañu xajal génération bi, nañu leen jàppale ñu dem, parce que corps bi suñu corps la. Tey buñ ci waxee kenn rek, ñun ñëpp la ñu wax. Alors donc ñun, c'est vrai, am nañ ci part de responsabilité. Rafet nga, soxla nañ la ci benn casting pour lu ñu la war a def loo ci télévision, rafet nga. Alors nañu génnee lu bon li ne woon ci sa xel, teg na le, jël li nga xam ne moom la métier bi wax, ñu former la ko, encadrer la ba nga génn ci. Mais nag loolu, cela ne veut pas dire que ne parce que ñun dañoo war a xool rek ku am bopp, ñi rafet ñi bokkuñu, ñi bokk. Non, ñëpp a ci bokk, mais l'essentiel nañu am formation. Ñun ñi nga xam ne ñoo jiitu, nekk ay mag isam, nañu yaatal suñu xol, nañu yaatal suñu xalaat yépp, bokk ko ak xale yi, parce que tey fii ma toog nii, du dama fi toog éternité, mënul nekk. Donc da ñaan naa Yàlla dem defi leneen. Tey jii man, lu may defaat ci rajo wala lu may defaat ci télé, gisatuma ko. Pour man, j'ai tout fait. Ku def plus de 10 ans ci rajo ak télé, tu as tout fait. Donc amatuma lu may prouver wala lu may wane. Man sama sac fi ne mooy lan? Xale yi ñëw nañ, ma former leen ba xale yi buñ génnee sant ma, gërëm ma. Man loolooy sama sac.
Tey yan kàddu ngay ñaaxaat ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo yor métier bi, ak ban message nga leen di lancer waat ba nga xamante ni dinañ mën a gaay bàyyiwaat seen xel bu baax a baax ci li nga xamante ni moo di micro, ndax du ay caaxaan?
Waaw, xanaa wax leen rek nañu delloo seen xel ci éthique ak déontologie. Loolu tënk na lépp. Éthique ak déontologie tënk na lépp. Te bu ñuy dugg ci métier bi, buñ ci sóor alal. Boo ne damay dugg ngir am alal, doo réussir, parce que métier bi du métier booy wutee alal. Parce que boo duggee pour am alal, tu seras corrompu. Yaa ngi dégg, di nga def loo xam ne waroo ko def. Alors dugal ndax amour bi nga ci am, dugal nga topp li nga xam ne moom la métier bi santaane. Jeex na tàkk. Ñu teey te bañ a topp buzz, bañ a topp siiw, yaakaar ne ñoom ñoo gën ñeneen ñi. Déedéet, dañuy liggéey. Tey maa ngi fii di liggéey, bu ma génnee fi nekk ci mbedd, moom fekkoon ci mbedd bi doo ma xàmmee, parce que maa ngi ñoom benn lañu. Donc métier la rek, tu l'as fait, boo fi jógee, jógee nga fi. Nañu jàppee seen ni ñu jàppee seen bopp, nañ ko jàppee nit ñi, oyofal seen bopp. Loolu rek laa am lu ma leen di wax. Waaw, kon lu may dénk sama bopp laay wax, parce que ci njaboot gi laa bokk. Ndax da doon wax: "Man ñaari njaboot laa am, njaboot ji ma jur ak njaboot jiñ ma jural." Moo nekkoon kàddoom. Mu ne ñaari njaboot la am: njaboot ji mu jur ak njaboot jiñ ko jural. Donc ñun li ñuy dénk suñu bopp mooy nañu dund ci idéologie am, nañu topp na mu daan jëfee, nañu topp na mu daan doxalee. Parce que nag ñu bëri comprendre ñu ko woon de, parce que ñu bëri dañoo jàppale ne moom il est contre lépp la contre. Ñu bëri loolu la ñu jàppoon, alors que c'était pas ça. Da daan wax naan ñi may xas tey, Bu ñu dawee ba ci kanam, ñoo may tàccu ëllëg, parce que idéologie la doon demee. Dafa dem ba wéetam ci xeex, dafa dem ba wéet googu moo koy wéttalil boppam, ndax xam na ni tôt ou tard dina am. Kon ñun aussi nañu gëm loolu, jàpp loolu. Yaakaar naa bu ñu ko defee rek, moom fa mu tëdd tey jii, yaakaar naa dina tàlli.
Nekkoon El Hadj Mamadou Biteye, ñu koy jaajëfal, di ko sant, di ko gërëm. Bàyyi la nga tàggu Sénégalais.
Waaw, di tàggu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di sàkku ci ñoom ay ñaan, di sàkku ci ñoom itam xel, ndax ñun nag matuñ. Bu ñu juumee, ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu ñuy oo di ñu waxal, ñuy rectifier wu. Loolu dafay am solo lool. Loolu la ñuy sàkku ci ñoom. Di ñaanal nag ki nga xam ne tey jii, bés ni ki tey la am 2 at ci suuf, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Lim fi bàyyi la ma ca bëggoon, Yàlla nanu ko mottali, nañ ko war a mottalee ba fa mu tëdd, wax dëgg Yàlla, mu gënal ko fuuf fi mu jógee.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.